Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg seen site d'information bi di www.banlieueinfo.com ak seen chaîne YouTube bi di BTV Banlieue Info TV. Tey nag ñu dëkk ak yéen ci mbir mu doy waar bi nga xam ne nag moo am fële ca biir place bu Yaraax, di ay nit ñoo xam ne nag da leen a bett, fekk leen ñuy rend ay fas, di leen fees, di dajale yàpp wa ñu def. Ñu leen jàpp nag di waa gendarmerie bàyyeekoo ci LG yi, fekk leen ci diwaan bu Yaraax boobee, c'est fa tolloog station Badalo. Ñoom ginnaaw bu leen tegee loxo nag, ñu laaj leen ñu génne yàpp wa, ñu fekk ci ay frigo yoo xam ne nag ñu ngi ci dencoon ab yàpp wu takkoo takko. Naka noonu nag ñu teg leen loxo, di ñaari doomu aadama, ñoom ñëpp nekk ay boucher, maanaam ñoo xam ne nag dañuy liggéey ci wàllum yàpp. Suñ jógee foofu rek wax lu doy waar li nga xam ne nag am na tamit fële ca diwaan bu Novotel, di hôtel boobee nga xam ne nag foofu lañ doon denc ñi nga xam ne nag ñoo amee tawat gi di Covid 19. Ñoom nag ci biir ci seen biir daa am genn soxna goo xam ne nag daa tuumaal koo xam ne day liggéey ci wàllum Croix Rouge, di xam ne que kookee da kaa sàkku. Moom mi nga xam ne sax lañ ko tuumaal ni niki àjjuma leen ko yóbbu fële nga xam ne nag mooy ca Cap Manuel, yóbbu ko Numusin ngir mën a addu ci ay mbiram, ginnaaw ban ko tuumalee tuuma yu doy waar yi nga xam ne kat moo jëm ci sàkku doomu aadama, rawatina koo xam ne dafa am feebar bi di coronavirus. Looloo tax sax jëwriñ ji nga xam ne moom lañ dénk wàllum wér-gu yaram ak action sociale ñot jot naa déposé ab plainte boo xam ne nag contre X la ko jëmee. Li nga xam ne nag moo jëm ci mbir moom ba tey, kookee mi ngi bokk ci 3203 doomu aadama yi nga xam ni ñu ngi liggéey ci Croix-Rouge, ñëw na ngir jàppale ñi nga xam ne nag ñoom ñooy jëwriñ juñ dénk wàllum wér-gu-yaram ak action sociale fii ci sunum réew. Suñu jógee foofu wax ci li nga xam ne ba tey ñëwaat na ci ndodd kii di Wally Seck, nekk doom ci Thione Seck, nekk ab woykat boo xam ne nag siiw na lool fii ci sunum réew. Moom nag dañ koy tudd ci mbirum sàcc oto ak jaay oto de luxe si ab oto boo xam ne nag ñu ngi bàyyeekoo fële ca diwaan bu France ñëw fii sunum réew. Ki nga xam ne nag mooy Ousmane Ndiaye moom moo leen dugal ci mbir moom. Waaye Wally Seck nag, ginnaaw ban ko woowee fële ca brigade d'investigation criminelle di DIC, fa xam le ni moom nekk ko ci dara lu dul ab témoin boo xam ne nag dafa ñëw ngir témoigner mbir mi di jënd ak jaay, di transaction bi nga xam ne doxoon na ci diggante kii di Maba Ba, ñi koy gën ko xam ci Paco Wally, ak ki nga xam ne nag mooy Ousmane Ndiaye. Moomee di Paco Wally sax mi nga xam le ni gérant de parking la, te it muy gën a dugal ki nga xam ne mooy Ousmane Ndiaye mi nga xam ni moom moo ni dafa jënd oto boobu di Audi RS6 si tolloog 23 ci ay millions suñu koppar. Looloo tax kii di monsieur Ba moomu kat mi nga xam ne ni déposé na plainte jëmale ko ci kii di Ousmane Ndiaye. Mbokk yi, lii mooy xibaar yi nga xam ne nag jot nañ ko fort ni ki tey gii, di leen dox dig daje ëllëg incha Allah.